الحمد لله، الحمد لله الذي من على عباده بمواسم الخيرات ليغفر لهم بذلك الذنوب ويكفر عنهم السيئات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأرض والسماوات، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشرف المخلوقات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان مدى الأوقات وسلم تسليما. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى وقوموا رمضان، فإن من قامه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ألا وإن صلاة التراويح من قيام رمضان، ولكنها سميت تراويح لأن الناس في السلف الصالح كانوا كلما صلوا أربع ركعات استراحوا قليلا، فصلوا صلاة التراويح بطمأنينة وبخشوع وحضور قلب، فإنها صلاة وعبادة ليست مجرد حركات. Mbokk yi, nu ngi sant Yàlla tabaraka wa taala, di tuub di dellu ci moom, di ko ñaanu musal nu sunu ay bakkan ak sunu ñaawteefi jëf, di ko sant moom borom bi ci limu nu may ñun en tant que ay jaamam, mu may ñu ay jamono yoo xam ne jamono yiw la, ngir rek mu jéggal ñu sunuy bakkaar, faral ñu sunuy ñaawteef. Yàlla moomu nu ngi seede ne moom dong mooy buur bi nuy jaamu ci dëgg. Ku jaamu leneen mbaa keneen ku dul moom, yaa ngi jaamu ak neen. Di seede ne sunu sang Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jaamam la, ndawam la, mu tànn ko yónni ñu, yónni ko ci mbooloom doomu aadama yi ak jinne yi, ngir mu génne leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Yal na Yàlla julli ci moom te sëlmal ak i saxaabaam ak i ñoñam. Mbokk jullit ñi, ñu ngi dénk sunu bopp ragal Yàlla ak topp Yàlla tabaraka wa taala, te mooy def ndigalam, bàyyi ay tereem. Ñu bokk taxawee Ramadan, ndax kat yonent bi def noo jàngal ne ku ko taxawee ci ay julli, ay naafila, ngëm Yàlla rekk tax ak sakku tiyaaba, sunu borom jéggal la la jiitu woon ci say bakkaar. Ñu bokk xam ne julli yi ñuy tuddee tey salaatu tarawih, bu dee fii ñu tuddee ko naafila ci weeru koor bi ñuy def ginnaaw ba nu jullee gee ba noppi. Loolu yi tax ñu tuddee ko tarawih, baatu arab bi, salafu saalih dañ daan def suñ mosaan sëlmal ñaari sëlmal, maanaam julli ñaari rakk sëlmal, julliwaat ñaar sëlmal, dañ daan dallu tuuti noppalu, daal di jóg continuer la des ci naafila. Nanu ànd di julli salaatu tarawih, waaye ñu def ko ci ak dal, def ko ci ak toroxlu, def ko ci teewal sunu xol. Ndax kat julli la, naam naafila la, waaye jaamu Yàlla bu màgg la. Ñu bañ koo def rek sport, nu mu gën a gaawee rek moo la gënal. Ba léeg-léeg sax jullit ñi dañuy taamu jàkka joo xam ne imam ba moo gën a gaaw pour ñu dem jullee ji foofu. Loolu wax dëgg Yàlla nañu xam ne lii jaamu Yàlla la. Nañ dem jàkka sàngam foofu moom rakkat, jaamu Yàlla deesu ko def rakkat. Inna Allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba. Yàlla dafa teey te du nangu lu dul lu teey. Boo demee ba jàpp dem jàkka ja, jullit ñëpp jàpp dem jàkka ja, yow ilimaan nga war leen jiite, na dal na teey. Julli moom ko yàkkamti yéen yàkkamti yi naa ko def, te daanaka ñiy yàkkamti bu ñu paree duñ defi lenn loo xam ne lu tax lu jar yàkkamti julli gi la. Kon ñu xam ne du pour rek ay def ay geste, ay yëngatu yoo xam ne léeg-léeg imam bi dana gaaw gaawaay yoo xam ne farata yenn yi sax du mat, rukkoo du mat, yenn sujjóot yi du mat, ngir rek yàkkamti na pour yeewi nit ñi ba ñu dem reeri wala leneen. Wallahi buñ ma amoon téléphone bu ñu mën a jokkale ñi ci bàmmeel, Danañ ne wax ni guddi gi yépp bu ngeen ko mënoon taxaw ngeen taxaw, ngir ñoom gis gi ñu gis fa ñuy dund ak njëriñ bi nekk ci naafile yi ñuy def. Waaye ñun dañ koy fekkee ba noppi du ñu yëg xéewal bi ñu Yàlla defal, duñ ko réyal nañ ko war a réyalee, duñ ko jox gëdd bañ ko war a jox. Ñenn ñi fi mu ne nii pare nañ ci naafila, bu xasee am une semaine rek bàyyeeku nañ bu yàgg. Te naafila gi ni ngi ci war a gën a farloo, nu julli gi koor gi gën a avancé nga war a gën a farlu. Waaye am na ñoo xam ne mutasaaqituuna fi tariq, am na ñoo xam ci yoon wi la ñuy daanu, du ñu àgg. Une semaine bu ñu amee naafilaatuñu, toog nañ ci kër yi, ña nga ca télé ya, ña nga ca yeneen. Dañoo xamul li ñu am, moo tax ñu koy foye. Ñu xam ne naafila gii yonent bi alayhi salaatu wassalaam da ko doon def muy sunnaam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne ànd na ak imaam di naafila ba imaam wëlbatiku, nee na kutiba lahu qiyaama layla, dañ koy bindal ne naafila na guddi gi yëpp. Ànd naag imaam di naafila di naafila ba imaam safaak witr, mu imaam wëlbatiku, nee na waa jooju ànd ak imaam dañ koy bindal ku fanaane naafila ba bët set. Xam nga léeg-léeg ci ñun dangay gis ku naafila ñetti rakka, ñetti sëlmal, muy juróom benn rakka, mu dem këram. Ndax am na jàkka yoo xam ne juróom benn rakka la ñuy julli, am yoo xam ne juróom-ñetti rakka la ñuy julli safaak witr. Waaye moom bu gisee ne dese na lu mu war a naafila waat, day génn jàkka ji bu imaam di def safaak witr. Pourtant day mën nga ànd ak imaam safaak witr, soo demee sa kër bëgg a continuer sa naafila, mën ngaa julliwaat lu la soob, waaye doo defaat witr, doo defaat witr. Ñu bëri dañ naan su ma witree dootuma mën a naafila, kon damay bàyyi jàkk ji noonu dem. Ah, boo ànd ak imaam day ba mu wëlbatiku, yonent bi lii la ci wax sallallahu alayhi wa sallam, da nga am tiyaabay ku fanaane naafila ba bët set. Kon nañ ko muñ rek, ànd ak imaam ba mu matal, ànd ak imaam ba mu witar. Su fekkee da ngaa yëg ni kat fukki rakka ak benn nga war a julli te imaam matalu ko, àndal ak imaam. Soo paree la ca des, boo demee sa kër mën nga koo mottali. Bu la neexee sax nga dajalewaat sa njaboot, ña demul jàkka ja jiite leen, loolu wér na. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Léeg-léeg jàkka yi bu safaak witr waree am, da ngay gis sorxo sorxo bi am, juróomi nit génn nañ fii, ñetti nit génn nañ fële, ñu war a defaraat sàppe yi à zéro. Léeg-léeg mu xaw a jur benn jaxasoo tuuti. Kon mbokk jullit ñi, ñu xam ne njubug sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mooy njub gi gën, wala sax moom dong sax mooy ak njub. Moom nag nam daan defee comme niñ koy waxee ci xutbay xutbatul xaaja, fa inna xayral hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qiyaamu layl lan moo nekkoon ak njubam? Qiyaamu layl li doon ak njubam, siiw na ne yonente sallallahu alayhi wa sallam daawul ëppal fukki rakka ak benn. Am nañu wax fukki rakka ak ñett, dañ cee boole ñaari rakka yi muy njëkk a dawal doog a commencé naafila. Suñ ko ci boolee loolu la lay jox fukki rakka ak ñett. Moo xam ci Ramadan la, moo xam lu dul Ramadan la, loolu nag daaw ko romb. Laaj nañ sunu yaay Aïcha radiyallahu anha bi nga xam ne mi ngi dëkkoon ci kër yonent bi doon soxnaam. Biñ ko laajee dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat kaana la yazidu fi ramadana wala fi gayri ala 11 rakaa, hadis muttafaq alayhi. Daawul romb fukki rakka ak benn. Ibnu Abbas moom itam nekkoon na kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy Abdullah Ibnu Abbas, moom itam nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana julli fukki rakka ak ñett, mu boole ci comme ni ma wax léegi ñaari rakka yooyu muy dawal. Muslim moo génne xadis boobu. Niki noonu am na yeneen i riwaayaat yoo xam ne wax nañu lim bu ëpp loolu, waaye bu nit ñu wuutee li nga xam ne kenn wuutewu ci mooy yonent bi daana julli fukki rakka ak benn ci Ramadan ak ci lu dul Ramadan. Kon nag ki def la yonent bi daan def, newuñu ku ko ëppal amoo julli, déedéet. Newuñu ku ko manquel amoo julli, déedéet. Ah kay am nga ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu doon def mooy la gën a mat, mooy la gën a rafet. Ndax Yàlla daf ñu wax ne Alladi xalaqa al mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala walam yaqul liyabluwakum ayyukum aktharu amala. Yonent bi sunu borom dafa ne dafa bind dund ak dee ngir nattuñu kan ci ñun moo gën a rafet jëf. Waxul kan ci ñun moo gën a bëri la jëf, kan moo ko gën a rafetle. Ki gën a rafetle mooy ka def la yonent bi Yàlla yónni woon daan def, jëfam moo gën a rafet lépp. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon su ko defee taraaweex mën na nekk 11 rakka wala 13 rakka, waaye daal al afdalu wal ahsanu ma faalahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Donte am na ñuy julli 20 rakka ak nangam, ñii 40 rakka ak nangam, ñii 30 rakka ak nangam, baax na ba tey, kenn du leen ko tere. Waaye nag bu dee dañuy def alfasil atte teqale, dañ naan coow ca la yonente bi alayhi salatu wasalaam doon taxawee. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ayuha almuslimun, inna mimma an'ama Allahu bihi ala ibadihi fi hadha al-'asr مكبرات الصوت التي تبلغ صوت الإمام لمن خلفه فيسمعه جميع أهل المسجد. Mbokk yi, ñu ngi delluwaat di santaat sunu borom tabaraka wa taala, di julliwaat ci sunu sang Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàllaa ki malaakaam ñu ngi julli ci moom. Mbokk jullit ñi, ñu xam ne bokk na ci xéewalu Yàlla ci ay jaamam ci sunu jamono yi ñu toll, muy haut-parleur yi nga xam ne moo nekk tey ci jàkka yi, nga xam ne su imaam waxee wala aji wax ji wax mu yóbbu ko fa sori ba ñi sori di dégg comme ñi jege nu ñuy déggee, muy jottali ña ca ginnaaw ñuy dégg la imaam bay tari. Ndax bu fekkee imaam baa ngi tari, ña ca biti jàkka ji dégguñu lu muy tari, amaana nañu war a teewloo julli gi mën naa def. Su fekkee nag ñi ngi dégg la imaam bay tari, seen xel nekk ca la imaam bi tari, dina yombal seenu teewlu. Moo tax haut-parleur yooyu, mooy micro yi ñuy utiliser, baax na lool, dana jëriñ, dana sawarloo ñi nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw imaam di julli. Su ko defee nag léeg-léeg ñu jëfandikoo ko nag ci jëfandikoo goo xam ne nag day ëpp léeg-léeg, yokk haut-parleur yi ba mu sës, kenn du dégg. Te léeg-léeg am na jàkka yoo xam ne dañuy xaw a jegente, jàkka ji bu yokkee haut-parleur am, imam bay tari ca kaw, jàkka ji ci wetam yokk haut-parleur am, imam bay tari ca kaw, beneen jàkka def noonu, ñiy julli sax boo xefee ñu jaxasoo. Kon faw ñuy yemale haut-parleur yi ba nga xam ne ñiy julli si moom dinañ dégg, mu bañ a foor yenn fooraay yi bay àgg ci kër yi. Ndax amaana am na ku nekk këram mënta ñëw ci jàkka ji, mais këram lay naafila. Mën ngaa yokk sa rajo mu tiim këram, amaana moom su bëggee julli la muy tare mën nga koo jaxase, teewlu ga mu war a am du xam sax lu muy julli. Donte nag alxuraan la ñuy jàng, donte julli la ñuy def, waaye lislaam nu mbir baax baax da ciy bàyyi xel dëkkandoo. Kon su ñu nee alxuraan rajo jàkka ji nañ ko wàññi, waa musique nag leneen lu dul alxuraan nag amuñu sañ-sañu yokk suñuy haut-parleur ndax suñu xew-xewu diine wala leneen bay teree nit ñi nelaw. Yooyu nañ ko bàyyi xel. L'islam day diine joo xam ne dañ la naan lii la nga def, doo xalaat doona li bàyyi diw doon def. Léeg-léeg ñu àgg ci qiyaamul layl, nga xam ne 1 heure 2 heures la ñuy naafila. Heure boobu léeg-léeg heure nelaw la, am na koo xam daa war a xëy dem liggéeyi, nga yokk sa haut-parleur parce que da ngay qiyaam. Ku dégg ak ku déggul, ku bëgg a ñëw ku bëggul yépp, yow sa rajo jàkk ji moom da ngeen di qiyaam ba bët set. Déedéet, loolu bàkkaar ngeen ciy am, bàkkaar lañ ciy am, nañ ci bàyyi xel. Bul ne dañuy qiyaam rek kon tiyaaba la, déedéet. Yokk haut-parleur 1 heure du matin, 2 heures du matin, nit ñi di naafila, yéen ngeen nit ñi di nelaw, yéen ngeen di naafila, wàññi leen ko. Ñi ci biir jàkka ji di dégg, yéenay qiyaam, yéenay naafila, mu yem ci seen biir. Mais yokk ko ba nga xam ne ñi bëgg a nelaw war a xëy sax duñ nelaw, ñi feebar am jafe-jafe. L'islam nag ñëwul pour lore.
Daa ñëw pour jëriñe. Ñu ngi koy laaye biir suñu bopp, di ko laaye biir mbokk jullit ñi. Mbokk jullit ñi, ñu bàyyi xel yonent bi alayhi salaatu wasalaam bis dugg na ci jàkka ji, fekk saxaaba yi kenn ku nekk di julli julleem di tari ci kaw. Yonent bi na leen yéen ñëpp yéen a ngi déyoog seen borom, te kenn ku nekk mu ngi yëkkati ay baatam, wàññi leen seeni baat ba mu yem ci yéen. Loolu xadis la. Waaw, fa kay fa nag bu fekkee haut-parleur foofu moo gën a fort. Mbokk yi, ñu bàyyi xel bu baax yooyu ñu wax ak taxaw ci nañ ca war a taxawee, ndax Yàlla daf ñu wax ne ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadakkarun. Li leen yonent bi indil, yem leen ci, topp leen lañ la wax, ittabi'u wala tabtadi'u. Diina ji diinay topp la, du diinay loo xalaat mu rafet nga indi ko ci. Bu doon loolu la kon jarul ñuy yónni yonent. Yàlla daa yónni yonent jox ko lépp diine, mu jottali lépp ba Yàlla seedeel ko ak matam, sahaaba yi seedeel ko ak matam, ba muy laaj alaa hal ballagt, ndax mottali naa, jottali naa. Ñu ne ko ballagta risala wa addayta al amaana, li la Yàlla joxoon mottali nga. Mu ne allahumma fashhad, Yàlla seedeel. Li tax yonent bi wax Yàlla seedeel, ëllëg a tax ku fi sos lu mu fi indiwul woon di nga ko layoog moom ëllëg yowmal qiyaama. Dañ ci bàyyi xel, diinay topp la, du diinay maam diw moo ne woon mu jële ci menn mag mu gént nee na déedéet. Lislaam du tegu ci lool, romb na muy tegu ci yu suufe yooyu. Léeg-léeg nga dem ci jàkka ñu naafila ba noppi, imaam wëlbati ko waat naan naafila ak tey gi nanga bi ràkka la, ràkka bi njëkk bi lii ngay tari, bu ci topp lii fu mu jóge, loolu fu mu jóge, kan moo ko indi, kan moo la ko sant? Kooka kum mën ci doon, Yàlla yónniwu ko ci ñun. Ki Yàlla yónni woon ci ñun nañu ko laaj moom lu mu doon def, ñu yem ci. Waaye yow naafila gi nga jiite nit ñi ba ñu sëlmal, loolu lan la? Looy ferewaat naan naafila tey gi? Te li ci gën a doy waar, journaliste yi léegi ñoo koy wax ci rajo yi. Bu fekkee suñu diine léegi ci ay journaliste lañ koy jële, musiba am na. Naafila tey gi mel ni bis bu ne daa am lu ñu war a naafila. Yonent bi jàngalewul loolu. Yonent bi bu dee ci moom la ñuy jëlee jàngalewul loolu, bu dee ci keneen la ñuy jëlee nag mu ngoog. Waaye bu dee ci yonent bi la ñuy jëlee, kenn mënu laa tegal baaraam fu yonent bi waxee loolu, kenn mënu ko. Xam nga léeg-léeg ñu naan boo xamul nel xaw ma, waaye bul ne kenn xamu ko. Loolu amul, daa amul ci téere yi. Ku ko am itam nag ñu ko indil, ku ko am nag ñu ko indil. Li yonent bi def di dund ba faatu, 9 at yi mu dund Ramadan yépp mu di ko def, ku indi leneen lu wuteeg loolu dañ la koy delloo ñaanal la te téye ci li yonent bi indi woon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Léeg-léeg nga dem ci jàkka, imaam saa bu jeexalee lixlaas dooraat beneen, bu xul wallaahu jeex xul wa yi daal doo xam ñaata lay indi. Loolu fu mu jóge, fan la jóge? Xoola ahla tam leen ko fa at xoola ko day mel ni doo xamante ndax kii alxuraan lay jàng wala leneen. Diine ji du diinay fo yaa axi, diine ji diinay tawqiifi la. Yàlla lu mu ñu sant nañ ko def, mu ñu noppalu ñun ñëpp. Waaye boo jëlee ci bàyyi diw, kii jëlee ci maam diw, kii jëlee ci sëñ diw, faaw ñu wuute. Waaye ñëpp buñ jëlee ci Sayyiduna Muhammad benn la ñuy doon. Te foofa rek nag la ñu war a jële, foofa rek la ñu war a jële. Wa in tutiuhu tahtadu, su ngeen bëggee njub rek topp leen Seydina Muhammad. Su ngeen bëggee doon benn topp leen Seydina Muhammad. Sénégal nekkuñu benn, li ñu tee nekk benn mooy ñàkk a topp Seydina Muhammad. Kenn ku ne am nga foo jokk di fa topp, même bu wuuteeg li Seydina Muhammad di digle, yow foofee la ñu wax rek ngay def, xoolatoo Seydina Muhammad lu mu wax lu mu def. Loola moo tax nit sañ a taxaw saboté hadis yonent bi, saboté Bukhari, saboté Muslim, ne lépp ay fen la, te kenn waxul, kenn waxul. Benn dajjaal bu mag nekk ci réew mi, weeru koor wu jot mu wax musiba te kenn noppiloowu ko. Te ñu ngi jël ay nit di leen yóbbu di leen tëj ci lu ñàkk solo. Lu toll ni Bukhari nga ne ay fen la, saxiixul Bukhari bu dee ay fen mooy diine islam yëpp ay fen la. Saxiix boo saxiixay ni bu fekkee téere yu yëpp ay fen la, loolu naka la ko ab jullit ñemee toog ci télé di ko wax te waru ñoo xëy ñëpp ñaawlu dal ci kawam. Mais ñi fi nekkal diine ji anañ léeg-léeg nekkaluñ fi diine ji, da nga naan nekkaluñ ko fi.
Buñ fi nekkalee diina ji, ñu wax diina ji yenn mbir te kenn waxul, day mel ni kon nekkaluñ fi diina ji. Ku nu war a noppi loola, ku jullit ñëpp war a porter plainte yóbbu ko ci yoon la, ndax dafa xas saaga sunu diine. Yemu ci, nee na même Tawraat ak Injil yëpp ay fen la. Waaw, kooku lan la bëgg léegi? Lan la bëgg? Delloo nit ñi ci ceddo gi mu doon, delloo nit ñi ci mbirum franc-maçonnerie gi mu nekk. Loolu ku bon rek moo naan Buxaari yi day fen, Muslim nangam. Loolu nit koo Firawna sax waxul loolu. Firawna sax waxul loolu. Tooñ na jullit ñëpp, jam na seen pas-pas, jam na seen diine. Mooy li ngeen di julleeg, li ngeen di woor ak li ngeen di aj màkkaak sunu maam yi baax yi ci réew mi yëpp, nga xam ne ñu si bëri seeni téere dañuy dellu ci Buxaari ak Muslim, yooyu yëpp nee na ay fen la. Ana koy défendre diine? Li kulli qatilin naihatun yanuhnahu wa laysa li diini almuhaymini naihu. Ku ñu rey ku ne am nga ku lay jooy, ba mu des diiney l'islam, moom la ñuy rey te kenn du ko jooyal. Hada munkar, hada kufr, kéeféer la, weddi loo Yàlla nit ñi la, war leen ne téere sàngam baaxul. Leen dellusiwaat sunu xel, xam ne sunna mooy wér, alquran mooy wér, Yàllaay sunu borom, Seydina Muhammad mooy sunu yonent. Ku nu bëgg a weddi loo loola, ñu sànni la ca àll ba te téye li fi alquran ak sunna wax. Tey buñ ne woon téere seen diw, su ko waxoon moom moomu, téere seen diw ak téere seen diw li ci nekk yëpp ay fen la, du génn fa mu ko doon waxe, du génn. Wala ba buy génn, police moo ko fay génne pour ñu bañ a jël bakkanam. Ñu wax lu toll ni lii nga xam ne ci Yàlla la jóge, ci yonent bi la jóge, ñëpp ne fekk. Mooy kon ñun ba tey ñu ngi nelaw, war nañoo yeewwaat, téyewaat sunu diina. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasanatan wa qina adab annar. Allahuma arzuqna ittibaa sunnata nabiyina Muhammad. Allahuma arzuqna ittibaa sunnata nabiyina Muhammad, واحشرنا في زمرته، واسقنا من حوضه، وادخلنا في شفاعته، واجمعنا به في جنات النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء، وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.